Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balwax bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak sunu chaîne bii di Alquranul Karim Zikrun wa Shifa, di chaîne bu leen baaxee lépp loo xam ne ay njëriñ la ci Alquran ak ay garab ak lu ci aju, waaye itam di leen dimbale ci tafsirul axlaam, mooy firi gént. Tey ñu ñëw ak yéen ci beneen vidéo bu am solo boo xam ne laaj yu bari moo ci ñëw. Ñu bari li lay jàmbat mooy lu ñu mën a dimbale ci cat wala ak liggéey wala yu mel noonu. Laaj yu bari na ci lool, waxoon nañ ne daan ci ñëw incha allah. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partager vidéo yi. Di leen ñaan itam képp koo xam ne am nga laaj, mën nga ko envoyé ci numéro WhatsApp bi nga gis ci suuf, nga envoyé ko par vocal rek wala nga woon ci, incha allah dañ ñuy jot. Bu dee itam gént la naka noonu. Tey ñu ñëw ak yéen ci lii nga xam ne dafay dindi lépp loo xam ne dafa nekk liggéey wala cat ci sa yaram, ñu boole ko ak xamale leen lenn ci njëriñu siddéem, xobu siddéem, lenn ci ay njëriñam lu bari la. Léeg-léeg nit làmmiñ jàpp ko wala cat jàpp ko ba lu mu dugg mu yàqu, lu mu yor mu dem, lu mu yaakaar mu tas, jafe-jafe yi bari, léeg-léeg sax feebar am wala yu bari, nga bëgg cee mucc. Incha allah lii nga jàkkaarlu siddéem la, xobi la, lu ci aay la. Léeg-léeg tamit liggéey jàpp la wala yu mel noonu, mënees na koo dindi ak liggéey bi fu ñu ko mën a def, mënees na koo dindi ci xobu siddéem yi, waaye dafay ànd ak lenn ci alquran. Léeg-léeg nga tëju bëgg a wut liggéey mu të, wala say mbir yàqu, nga bëgg Yàlla ubbi la, mën nga ko jaar ci xobu siddéem yi, incha allah daan ci ñëw. Bu ko defee fii nga jàkkaarloog ñun, maanaam koo xam ne cat laa jàpp wala liggéey jàpp la, ak liggéey fu ñu ko mën def, lii nga jàkkaarlool bool la, da nga ciy def ndox. Boo ci defee ndox ba mu fees, dañuy jël rek ndab bu yem pour jox leen exemple. Boo ci defee ndox ndab ba mu fees, bii ñu joxe na xam-xam ruqiyatu la, ruqiyatu xeet la ci xam-xamu asraar, ñi jàng xam nañ ko. Boo ko ci defee ba mu fees, nga jël bool bi, da ngay jàng saar yi may bëgg a wax, aay yi may bëgg a wax. Li ngay njëkk jàng ci ndox mi, da ngay ciy jàng fatiha ñetti yoon. Soo ko jàngee nga tufli ci ndox mi. Soo paree nga jàng ayatul kursi ñetti yoon. Soo paree nga tufli ci ndox mi. Soo paree nga jàng laqad jaakum ñetti yoon. Soo paree nga tufli ci ndox mi. Soo paree nga jàng wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki suleymaana wa ma kafara suleymaanu walakinna shayatinu kafaru yuallimuuna annaasa sihr wa ma unzila ala almalakayni bi baabili haaruuta wa maaruut wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Foofu ngay taxaw, nga jàng ko ñetti yoon, nga tufli. Soo paree nga wax qaala Muusa ma jitum bihi sihr inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al mufsidin. Nga def ko juróom-ñaari yoon, nga tufli ci ndox mi. Soo paree nga jàng suuratul falaq, jàng suuratul naas, nga tufli ci ndox mi. Jàng li ma la wax, tufli ci ndox mi. Soo paree nga jël ci xobu sidéem yi. Xobu sidéem bi daa am noo koy wutee. Doo dem rek ci sidéem bu tibb, da ngay dem ci garabu sidéem yi, nga jàng faatixa ñetti yoon, nga jël bant, nga dóor bant bi ñetti yoon ci xob bi, wala nga sànni lu mu am la wadd rek nga for loolu. Nombre ba nga am, dóoral benn, ñaar, ñett, la nga am ci xob nga for loolu. Fekk jàng faatixa ñetti yoon, na nga ko wut waxtu woor yoor yoor nga koy wut. Incha allah dana ñëw ci vidéo pour wax leen plante yi, bu dee xob ban heure nga koy wut, bu dee garab reen ban heure, bu dee xas ban heure, ak ni nga koy wutee daan ci ñëw. Waaye bii ma wax nii nga jàpp loolu, la nga ca am nga jël ko, nga ñëw def ci ndox mi saafara bi nga jàng. Soo paree lii xorom la, xorom loo ci am baax na, nga def ci ndox mi, def nga ci xobu sidéem bi. Ginnaaw ba nga jàngee aay yi, nga jël xorom bi nga def ci, loo ci def baax na. Kii nga jàkkaar lool maa ul werd la, maa ul werd loo ci am baax na. Soo paree nga ubbi sa bouteille, nga def ci tuuti rek, loo ci def lu mu yem baax na. Li nga ci war a def jeex na, jàng nga saar bi, mocc nga, mooy li wax xam-xam bi ruqiyatu def nga ko, jël nga yi mu war a àndal. Soo paree nga teg ndab bi, bool bi nga teg ko ci suuf, nga jël sa ñaari tànk nga dugal ci.
Nga raxas ba fi ngay jàpp, booy jàpp fi ngay yem, nga raxas ba foofu. Soo paree nga yéegal raxasaat ba ci say óom nga taxaw. Soo paree nga raxasaat ba ci sa ndigg nga taxaw. Soo paree nga raxasaat ba ci say mbagg nii nga taxaw. Taxaw taxaw yi muy tudd lu tax mooy boo raxasee ba tollu fii da ngay jàng faatiha. Boo raxasee ba toll ci say óom nga jàng ayatul kursi. Boo raxasee ba toll ci ndigg bi nga jàng falaq. Boo raxasee ba toll fii nga jàng suratu naas. Jeex na. Incha allah lii soo ko defee lépp lu ñu def ci sa yaram ak fu ñu ko mën a def ci njabar, fu ñu ko mën a def ci benn yoon nga koy def, Yàlla taqal la ak moom mu dañ ba set wecc. Bu dee cat nga yëg ci sa yaram moo la sonal, saxoo ko di ko def. Boo toogee bu doon semaine bu nekk nga def ko benn yoon nga def ko, incha allah cat dootu la yàqal dara incha allah rabbil alamin. Loolu mooy li nga xam ne moo aju ci bu dee cat moo la sonal wala liggéey. Soo defee loolu ba pare, bunt yi dafa tëju, am jafe la, mënoo def dara, da ngay ñëwaat ci xobu sidéem bi, waaye boobu alam nasrax nga koy booleel. Liggéey bu métti la, waaye mbind bu métti la, waaye li ci nekk ci njëriñ ëpp na. Alam nasrax bi da ngay bind aaya bu njëkk bi. Alam nasrax boo ko xoolee juróom-ñetti aaya la, 8 aaya la. Boo bindee aaya bu njëkk bi nga bind ko 111 fois, 111 fois nga koy bind. Aaya bi ci topp nga bind ko 222 fois. Aaya bi ci topp nga bind ko 333. Aaya bi ci topp nga bind ko 444. Aaya bi ci topp nga bind ko 555. Bi ci topp nga bind ko 666. Bi ci topp 777. Bi ci topp 888. Soo ko bindee ba mu mat benn métti na nag, waaye boo xoolee ñuy bind xale yi mën nañ la ko bindal, wala su dee dafay jafe ci yow mën nga jokkoo ak ñun ci numéro boobu, incha allah du ñàkk saafara am ci. Soo paree nga wut xobi sidéem 66 xob. Bii jarul dóor ci kaw comme ni ma ko wax, da ngay dem nga wut xobu sidéem nga wit, mais heure bi nga koy wut comme heure bi yoor yoor nga jàng fatiha ñetti yoon, nga wut ci 66 xob. 66 yi xob bu nekk ba pare nga bind ci yaa allah yaa allah. Soo paree nga def ko ci, fekk la nga bindoon ci alam na sax def nga ko saafara xooj, nga jël xobu sidéem bi sotti si, nga sangoo ko juróom-ñetti fan. Incha allah juróom-ñetti aaya la sangat juróom-ñetti fan. Incha allah bu doon sa liggéey dafa yàqu, Yàlla mën na la dimbali. Bu doon jafe-jafe kayit la, Yàlla mën na la ko dimbali. Bu dee da nga doon jàngaa jàng bu noppi doon wut liggéey mu jafe, Yàlla mën na la ci dimbali, dana la ubbi. Tijjee ko nga fii ci xobu si déem bi, maanaam raxas nga fii pour cat ak liggéey, defar nga fi pour ubbeeku. Lii daal mooy li dellu woon ci njëriñu xobu si dem ci ñu doon laaj yëfu liggéey ak cat ak li ci aju, boole nañ ko xobu si dem jox leen ko. Ñu ngi leen di ñaan lu leen ci leeru mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro WhatsApp bi, mën ngeen ko vocal incha allah, wala ngeen wooñu. Di ñaan ngeen abonné incha allah te partage suñu vidéo. Ba beneen yoon incha allah ci beneen vidéo. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu xayr.